Ñun ñëpp nañ man koo xam ne liste bii mooy liste bu baax bi, marron bi. Bu kenn dem si benn kees di xool te xooloo budul bii, te bii sax moo gën a neex a xool, ndax am na si jeunes yoo xamante ni ñi nga xamante ni dañuy taal dëkk bi, ñu mel ni bu ma neexee sax mën na maa citer turam, parce que maanaam kenn ku nekk li nga ñeme danga koy ñeme, te ñun raxatuwuñ, dañoo ñeme. Mu mel ni Sonko mi nga xamante ni dafay nekk bëgg leen a jaxaseeg askan wi, bu leen ko nangu, day gune te xamul dara. Man nee naa képp koo xamante ni woteel nga Sonko, sa xam-xam bariwul, parce que Sonko du président. Non, Sonko du président, déedéet, du président, parce que président du ni génn leen taal dëkk bi. Sa alal yaa ko moom, bu ngeen ko taalee ku ngeen koy taala? Ah, yéen wax leen waaye.
Ñuy sa moromum jigéen, nga ñëw doon jigéen, ñu doon jigéen, nga ñëw ne jigéen laa, duma tas seen yaakaar. Ñu ne la jigéen la, ñu ne jigéen la, duñ tas sa yaakaar. Góor ak góor nag moo mën a ànd. Ba nga ñëwee barki démb, am na lu ma la waxoon, nee naa la woon loxoy Kajoor day weesaloo. Macky Sall dañ ne waa Touba dañ koy nax, ñun dañ bokkuñu ci ñi koy nax.
Tam di ci nuyoo beeg ziar bi sëñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal suñu boroom guddal fanam te yàggal ko fii ba mu eggale naa li maamam yépp ci barke Cheikhul Khadim. Ah, di nuyu Tankura, maa ngi lay nuyu di la ziar yow tamit, di jël nuyoo beeg ziar bi ci mbooloo mi teg ko sa loxo. Nuyu tamit Khady Diagne, moom tamit sama turandoo, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Di leen wax ni leen dafa am benn message bu ñu leen bëggoon andil. Message bi nag li ciy jiitu mooy lii nga xam ni moom laa yoree, muy bulletin bii nii di marron beige bi nga xamante ni moo tax depuis le premier ba léegi ñu nekk ci terrain bi ngir bu bés ba ñu mën a am li nga xam ni moom lañ bëgg. Bulletin bii ngeen di seen, bu bés baa ñu ngi leen di ñaan ku ci nekk nga def nii ndonga, pardon, nga tey ku nekk nga def nii, lem ko nii, dugal ko ci biir enveloppe bi. Soo leen ko dugalee nag ci biir enveloppe bi, bu leen ko collé, ndax boo leen ko collé nul na. Da ngeen di jël catu enveloppe bi dugal ko ci biir, ngeen dugal ko fi ngeen di dugal enveloppe yi. Bu boobaa voteel ngeen président Macky Sall, voteel ngeen aussi seen bopp, ndax voteel seen bopp mooy man de, man Khady Diop, lépp loo xamante ni wax naa ko doomu aadama di gor ni man, fas yéene naa ko Yàlla def. Te bu boobaa la nga xam ni waxante woon naa ko ak yéen dafay yomb pour ma def ko, ngeen xàmmee ko bu baax. Dafa am tamit benn message bu ma bëgg a jàllale bala maa ñëw ci li nga xamante ni moom laa bëgg a seq ak yéen. Message bi may jàllale mooy ñi nga xam ni moom la ñuy dajeel ci terrain bi, ñu man ni ma ko mën a waxee mooy suñuy wujju, wujju boo xamante ni buñ koy wax mënul togg, mënul fóot, mënul raxas. Kon booba wujju amul njariñ. Kon booba wujju amul njariñ. Mooy kan? Ousmane Sonko. Yéen ñëpp gis ngeen li nga xamante ni moom lay def ci Sénégal. Le 23 mars la musa gis bal réel ñu tiire ko. Man jour boobu laa ko musa gis. Ba ma juddoo ba léegi musuma ko gis, ca bëri naa ci moroom. Film rek ngeen ko daan gis di ko seetaan, te andi na ko suñu réew mii di Sénégal. Te nag loolu suñu kilifa yu baax yi dañ koo yàgg a xeex, yàgg cee dox, yàgg cee wax. Kenn jiituwu ci Cheikhul Khadim, ndax bu Sénégal amee jàmm mën naa ni Cheikhul Khadim la. Kon ñun taalibey Serigne Touba, kon ñun taalibey Serigne Touba waruñoo seetaan benn yoon koo xamante ni li fi Cheikhul Khadim bàyyi da ko fee bëgg a jëlee ñu di ko jàppale. Foog naa ne benn taalibe Cheikhul Khadim du ko jàppale. Ma di leen wax ni leen fu mu dem ni murit laa, mais murit googu amul kenn ci ñun ñii ku mën a wax ni Ousmane Sonko murit la. Xam nga lu tax ñu wax ko? Musuñu koo gis fu mu toogee ci sëtub Cheikhul Khadim ni ko aslamtu nafsi. Musuñu koo gis ku bokk ci Mbàkke gu mu toog ni ko aslamtu nafsi. Kon kooku mënuñoo nangu muritam. Musu leen a gis benn xew-xewu diine ci biir Touba gii nga gis ci Ousmane Sonko. Kon kooku mënuñoo nangu muritam. Bërki Dembo Njaay gis ngeen yéen ñëpp bi mu fi jaaree biir Touba ni day def caravane yaay. Bi mu dikkee dugg na biir Touba ba génnaat Touba, taxawul ci benn kër kilifa diine nuyu ko wala mu Jaajëfal ko wala mu tàllal koy ñaan. Li nit ñi di wax que ni gëmul benn tariixa, da leen di gën a wan boppam que ni faalewul benn tariixa. Ma di leen wax ni leen bëggum réew rek moo tax mu naan murid laa, waaye gëmul tiijaan, gëmul murid, gëmul laayeen, gëmul ñaseen. Te ñun suñu réew mii dafa am nu ñuy doxee, dafa am lu ñu gëm, am lu ñu yaakaar. Ndax ku dul murid tiijaan nga, ku dul tiijaan laayeen nga, baa ñaseen baa leneen. Kon ñun dafa am loo xamante ni dañ ko gëm suñu réew mi. Ma di leen wax nag, mu am na lu mu mbubboo ci élection yii ngir bëgg a nax taalibey Sëriñ Bamba yi, waaye bu leen ko nangu. Nax bi mooy kani jël na bulletin wu Abdoulaye Wade, muy jaune bi am gubu mboq bi, ngir bëgg camoufler seen population Touba ngir ñu votel ko. Waaye ma di leen wax ni leen bulletin boobu ku ko jël Ousmane Sonko nga votel. Ca foog naa ni bulletin bii ki ko moom di taalibe Cheikhul Khadim xàqan. Yéen ñëpp ngeen seetaan sëñ Muntaxa toog, àddina yëpp di ko gis, mu ni heure bu ma ko gisee sama cofeel ci moom day gën a yokk. Li ma ko bëggal, li ma ko bëggal, sëñ Bamba laa koy ñaan, dama koy yobal fa ma ko yebaloon, mu dellu fa ñaanaat la mu ñaanoon. Kon dama ni taalibe boobu doo leen ko yemale ku dul taalibe. Taalibe boobu doo leen ko yemale kuy taalum réew. Taalibe boobu doo leen ko yemale koo xamante ni heure bu kàddoom jógee rek lu tas réew mi lay wax, lu xàjjale waaso yi lay wax, lu ñu jaxase suñu biir lay wax. Te Sénégal gii jàmm moo fi musa am. Man de ba ma juddoo ba léegi musuma fekkeb xeex, musuma gis fu ñu xeexe. Événement naare sax dañ ma koy nettali, waaye lii ma gis barki démboo njaay ñu di ko def, kon day wane ni kii bis buñ ko joxeem réew dana ko taal. Li ay ñooñam nag di campagne naan Macky Sall boo leen ko joxee majorité dana daganal borom ñaari tur yi fii ci réew mi. Dama leen di wax ni leen boroomi xel ngeen, da ngeen di xalaat ci am ngeen di bët, yéen a ngi gis. Wax leen ma fan la Ousmane Sonko musa taxaw ci Sénégal, du média, du lenn lu mu musa taxaw wax ci borom ñaari tur yi, mu xeex ko wala mu wax ci, musul am. Ndax xam la moo tax du am? Ñooñu ñoo ko yónni, ñooñu ñoo ko ngemb, ñooñu ñoo bëgg mu doon président mën a daganal borom ñaari tur yi ci réew mi. Du ma tudd seeni tur ndax dañ ni foo ko tuddee 40 guddi loo ca ñaan suñu borom du ko nangu. Kon kooku taalibe Sëriñ Bamba bi du ko daganal. Kon kooku bu jëlan décision daganal ko, du fa yóbbu sëti Seexul Xadiime ca biir assemblée, te moom la bëgg. Ma di leen wax ni merci beaucoup. Ma di leen wax ni leen yéen ñëpp gis ngeen keroog ba élection locale yi jàllee mu gagné Ziguinchor, keroog ba muy dugg biir mairie ba, ki mu njëkk a dalal, ki mu njëkk a dalal, yéen ñëpp gis ngeen ko, mooy borom ñaari tur yi gën a mag, yi gën a mag ci àddina bi. Yéen ñëpp gis ngeen mu sol casquette du bind ca Brok. Ca ku ci nekk jëlal sa téléphone nga dem Google nga bind Brok, lan la lay indil, ban signe la, ngeen wax ko. Mu sol Lacoste bind ca Brok. Kooku mooy promouvoir borom ñaari tur yi fii ci Sénégal, ndax moo dem ca ka nga xam ni moo gën a mag ci borom ñaari tur, mu dem lëkkaloog moom, mu di ko financer xaalis, mu di ko def. Waa dama ni koo xamante ni dañ ni dañ laa raje fonction publique, amatoom xëy, amatoom gont, ñu na ñu dugg nga dugg biir assemblée gay, ñu lay fay 1 million, foog naa indemnité yi ay 300 000 moo cay topp, ñu di la ko fay, nga ni doo ko jël, danga koy may pépinière yi xaw ma ca la mu wax. Dama leen di laaj ndax kooku war naa mën a am cinq maisons ci Dakar, koñ yi gën a luxe ci Dakar fa la Ousmane Sonko am kër yoo xam te ni boo ko doon xayma ëpp na 2 milliards. Kon kooku fan la jële loolu? Fan la sàcce loolu? Lu dul ci état du Sénégal la ko sàccee. Fee nga xam ni fa la doon liggéeyee muy impôt domaine, du fa wax de, du fa tudd turu kenn, ndax xam na ni su ko waxee ñooñu génn wax, te bu boobaa la muy gëmloo sénégalais yi du am. Ay xale lay nax, waaye du ay magu jëmm yu majeur am seen xel di ko xalaat. Ñun mënuñoo nax, ñun mënuñoo diaboliser. Bulletin bi ma tuddoon nag muy bulletin Ablaye Wade, dama leen di wax ni leen Ablaye Wade koñ bii sax Ablaye Wade mënatu koo jiite ci Sénégal.
Ma nga biir France dem tëddi, nekkul sax Sénégal, yëgulub liste, bokkul ci liste, xamul nub liste di doxe. Ñu bëgg a nax sénégalais yi, bëgg a nax waa Touba, tax ñu bëgg leen a indil Ablaye Wade ni leen moo ci nekk. Ablaye Wade nekku ca, yoonam nekkul ci liste, moom moo ca nekk. Bañ na ba sax Ablaye Wade amul député ci liste boobu, amu ci député. Ñaar, cinq député la ci départemental bi, trois yi Sonko la, ñaar yi muy ñaar ñii ma leen di limal, kenn ki di Soxna Astou, boo ko gis-gis la bokk, keneen ki di Cheikh Abdou, mouvement boppam la demee. Kon Ablaye Wade amu ci député, buñ leen nax. Sama càmmeñ bee am na lu mu wax sànq lu am solo, ndax buñ ne li liste bii nii, kan lañ ci jiital? Muy Galas Kalto mi nga xamante ni di doomi Alaaji Baara mi nekk xalifatul Cheikhul Khadim, di sëtu Sëriñ Fàllu direct, ñu jiital ko ci liste. Foog naa ni ku yaakaar sëñ Fàllu wala nga bëgg sëñ Fàllu doo wan liste boobu ginnaaw, te foog naa ni taalibey sëñ Fàllu rek a fi toog. Ñu tegaat ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, di sëtu Sëriñ Modou Moustapha direct. Boobu liste benn murit du ko won ginnaaw, ndax ki njëkk a nekk xalifa Cheikhul Khadim di sëñ Modou Moustapha mooy maamam. Boobu liste kooku du ca nekk ñu di ko won ginnaaw. Dama ni leen bu ñu leen nax, bu ñu leen indil ay député yoo xam ni da ngay dugg ba biir assemblée di fa saaga ak a xaste ak a xotti war may Touba, ndax xotti war may Touba weesuwul nga dugg ba biir assemblée, njabootuk Touba votel la, ngay saaga ak a xeex di expliquer ci plateau naan nii laa tewee waay yàlla ya ak nii laa def. Boobu yar xamuñu ko biir Touba. Kon waru leen a dugal koo xamante ni biir assemblée yar bi war a nekk ci doomi Touba nekku ca. Ka ngeen ciy dugal, soo leen jàkkaarloo ak moom da ngeen ciy gis Serigne Touba ba mu jeex tàkk. Koñ ciy dugal, boo jàkkaarloo ak moom da ngay gis Touba ci moom ba mu jeex tàkk. Ndax ku jóge Touba nag dugg biir Dakar, na la leer ni image yu Touba yow yaa ko yore biir Dakar. Kon boo ko yoree biir Dakar, war nga mën a fexe ba lépp lu yar ak teggin ak respect ak worma mu nekk ca. Kon dama ni buñ leen nax, liste bii di bu Ablaye Wade la ca nekk baaxul, ka ko jiite baaxul, ka ko moom baaxul, ca du na leer du taalibe Serigne Touba. Taalibe bi dëggal jubal ba sëñ Muntaxal Basir nangul ko taalibeem, wax ko ni ko lépp loo xamante ni def naa ko ci diine ci Touba, su ma gestoo dama la cay gis, amul ku ko ci man. Li ñuy wax ni autoroute Ila Touba boobu, dama naan dootuñu ko waxati, ndax waa Touba xam nañ njariñu autoroute Ila Touba. Boo daan jógee Dakar, Touba jëm Dakar, di nga am 5 heures de temps ci yoon bi wala lu ko ëpp, ndax garage bu ñu dem taxaw, fu ñu dem jaar. Léegi nag autoroute Ila Touba, bu la neexee nga xëye Touba dem liggéeyi Dakar, wàcce Dakar, fanaan si waat Touba. Kon dama ni jaaraama président Macky Sall, jaaraama président Macky Sall. Ndax li tax ñu koy jaajëfal, bu dee ci wàllum faj, dama ni li président Macky Sall def ci Touba ci wàllu santé, amul beneen président bu ko fiy def ca dootul am. Hôpital bii mu ñu defal di Cheikhul Khadim bërki Dembo Jaay, di hôpital niveau 3 Afrique, wax ma la Sénégal de, mais Afrique amu fi. Kon kooku respecté na waa Touba. Et pourtant de élection yi ñëw du gañe Touba. Kon bu ko neexoon ni Touba aw ma fa dara, du ma fa dugg, waaye déedéet, day taalibe bu dëgg, bu dëggal, bu jub, bu jubal. Moo tax lépp lu mu am buy dox doxinu taalibe du ko tey, ndax taalibe xaqan mooy dund ci biir xolam. Kon kooku ñun waa Touba dañ ko war a jaajëfal, sant ko aussi, sargal ko ci li mu def. Ma di leen ñaan dimanche incha Allah di 31 juillet, ngir Yàlla, bulletin bii ma yore, yéen ñëpp na ngeen génn ngeen voté ci ko. Soo leen ko dem voté jee, seen bopp ngeen voteel. Soo leen jàppale président Macky Sall, seen bopp ngeen jàppale. Xam nga lu tax ma wax ko? Ndax damaa xam ni boo leen dof dof loo ba dugal liste bii ñu fiy jéem a gëmloo sénégalais yi, di ngeen toog ci seenu ruq di jooy ca doo leen ko tey. Ndax nag dañoo yor ak njaboot. Ñun moom mën nañ ñi mucc nañ, waaye sunu njaboot muccagun.
Comme muccagul nag, dañoo war a mën a xool fi nga xamante ni fa la ñuy teg suñu tànk, ndax kenn ku nekk xam na ni Ousmane Sonko mooy maami borom ñaari tur yi, mooy bàyyi borom ñaari tur yi, mooy promouvoir borom ñaari tur yi fii ci Sénégal. Kon waru leen a nangu di ànd ak kooku, rawatina nag du taalibeb sëñ Bamba, ndax la ko sëñ Muntaxa waxoon ba mu defee lam def Dakar, sëñ Muntaxa yedd yam ko yedde woon ca la mere woon suñu ku tedd ki ba léegi. Te ñun ku mer ku bàyyi sëñ Muntaxa ñu bala ku ba sëñ Muntaxa lan la ñuy uteeti ci yow, ndax sëñ Muntaxaay Cheikhul Khadim ci kaw suuf. Kon ku ko bàyyi, ñun waa Touba dañ lay bax, fu am murid nekk aussi da lay bax. May wax nag li nga xamante ni moom lañ fi wax léegi, jigéen ñi wax ko fi. Man de ku ma xam xam ne lu ma am jigéen la, lu may defit jigéen la, ndax damaa xam coono bi jigéen di daj, xam li jigéen di dund ci biir néegu sëyam, xam li muy daj ci ak njabootam. Moo tax lépp lu may def wala lépp lu ma am ci ñoom laa ko jëmale, ndax kenn ku ci nekk ku ma financé gulit gis nga li may defal jigéenu Touba. Yéen waa Jannatu nag, ma di leen wax ni leen seen bos dana ñëw. Man maa leen ko waxan barki démb bi ma fi ñëwee seet si leen, ni leen dajaloo leen, ma ñëwaat fi confirmer leen ko ci kanamu mbooloo mi kani dinaa leen financer formation yi ñuy waxit, incha allahu rabbi da ngeen ci jot. Ndax nag li tax ma ni formation yi di ngeen ci jot, ki ñuy wax Ami Mbacke Daz di suñu xarit Mbacke Balay sa, ñu koy nuyu di ko ziar, muy jigéen ju mën góor, bëgg lool président Macky Sall. Nekkul ci liste de, waaye li muy daj ci liste bi, ña nekk ci liste ba sax dajuñu ko, ndax nag suppléant la, du titulaire. Bu neexoon ni ña nekk ay titulaire nañu jóg def, mais moom dafa jóg ngir ni président Macky Sall day am ndam ci département bi, ndax man damaa am yëg-yëgu président Macky Sall gagné fii ci département bi, te du ma nangu, du ma seetaan président Macky Sall di perte ci département bi. Moo tax képp koo xamante ni sama yëg-yëg am nga ko, li ma gëm am xam ca nga nekk muy président Macky Sall am ndam ci département bi, damay ñëw ànd ak yow ñu xeexandoo ngir li ñu bëgg ñu am ko. Ki nga xam ni mooy Cheikh Bara Gaye di meeru Daaru Nayim, ku nekk xam moom tamit li muy daj ci Touba, ci social, ci lu baax. Foo dugg turam danga ko fa dégg, ndax lan la muy jëf ci lu baax ci Touba. Kooku tamit jël yéeneem, pas-pasam ni président Macky Sall day am ndam fii ci Touba. Man ñooñu laa mën a àndal, ndax li tax ma mën a ànd ak ñoom mooy que ni li ma bëgg lañ bëgg, li ma gëm lañ gëm, pour président Macky Sall mën a am ndam fii ci Touba Mbacké. Ca nag dañu am yaakaar ni da koy am, ndax am nañ ci yéen yaakaar, yéen ñi fi toog. Ma di leen wax ni leen foog naa ni liste bi bind nañ ko, foog naa ni liste bi bind nañ ko. Fii ak élection yi financement dafay xajut, waaye su fi xajoon dañ ko fay def, su fi xajoon dañ ko fay def. Li tax ñu ko fay def mooy ñun ku jàppale président Macky Sall lañ bëgg, jigéen ñi Touba liggéey lañ bëgg. Man sama combat yépp lool la, ndax ba may yëkkati di financer jigéen ñi Touba, gisuma président, gisuma kenn, maa jóg sama moyen ay bopp ni man lu ma mën a am jigéenu Touba, kenn ku ci nekk da ngay gis sa bopp ci li nga xamante ni moom ngay yëngutu. Président nag gis acte yooyu ñuy def, ni ñuy financer jigéen yi, li ci daj lu ne pour financer leen, mu xam ni ñun ñii ñu ngi ci yoon, ñu ngi dem ca jàppale jigéen ñi moo ko tax a jóg. Te moom it ma nga ca woon, xanaa kay da daan dugal ca daawun ko jottalil, da daan dugal ci dëkk bii xaalis te daawun ko jottalil. Bam ñu gisee nag ñuy jël suñuy moyen bopp di financer, mu ni ñu incha allah danañ leen jàppale ba nga xam ni jàpp nañ la leen pour nga mën a gën a mën a financer say jigéen. Ma ni woon nag Tankura mbootaay yi nga xam ni moo nekk Jannatul Mahwa dañ leen recensé, kenn ku ci nekk ka ko jiite ak mbooloowam, nga xam ni après élection yi danañ mën a ñëw bis bu ñuy financé, du ñu mën a sonn di fii lañ war a dugg ak fee, dañuy xam ne liste baa ngi nii. Ñu yëkkati liste boobu tamit dem ba ca président Macky Sall ni ko jàmbaari fakk tëdd yaa ngi nii, ñii ñoo la votel nga am majorité, ñii ñoo tax nga gagné Touba. Ca am naa yaakaar ni doo leen ma wor. Man day daray wor nekkul ci man, te ku ma xamul it boo laajtee danañ la wax loolu. Lépp lu ma digaaleeg sama moroomum gor, incha allahu rabbi, su bakkan bi waddul.
Danaa ko def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Cheikh Abdoul Ahad nag daana wax naan wax lépp def lépp Yàlla rek ko man, waaye lépp lu ñu wax am nañ yéene def ko. Ma di leen wax ni leen diggante bi naxaate xaju fi, ndax lu tax naxaate xaju fi? Naxaate ñetti fan la Cheikh Abdoul Ahad ko daan wax: bis biñ lay naxee, bis biñ koy xamee, bis biñ lay bawee. Soo leen ma voteelee ba président Macky Sall gañe Touba, ñëwaatuma fii financé leen. Élection présidentielle ngi ñëw, doo leen ma voteel, da ngeen may wan ginnaaw de. Ndax nag ni ma amee fulla, jàpp naa ni noonu ngeen amee fulla, ndax man ku ma defalul la nga waxanteeg man, ma jéggi la fa jàll. Kon bu ma leen defalul li ma waxanteeg yéen, jéggi leen ma fa jàll. Kon xam naa ni du ma leen ñàkk, ndax li ma seqanteeg yéen danaa ko def ba mu mat, incha Allahu rabbi. Ma di leen santaan nag yéen waa Jannatu, di leen ñaaxaat ngir 31 juillet ndam li, incha Allah, ñu bokkandoo, dajaloondoo ñun ñëpp, feeto bokk feetandoo victoire bi. Loolu laay ñaan Yàlla. Tey nag li ma leen indaaleel bariwut. Loolu pour café rek la ak li ngeen xam ni moom ngeen fi dajaleeg li ngeen di def. Jox naa leen enveloppe bu toll ci 150 000 ngir ngeen mën cee jënd yi nga xam ni moom ngeen frais ak seen café. Mais financement yi, incha Allah, bu ñëwee di ngeen ci jot seen wàll. Jërë ngeen jëf, wasalaam, merci beaucoup.